Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Fallou. Ok Mbacke, na ngeen def ba yéen a ngi ci jàmm bu baax. Digg naa wax Sëñ Basiru ji dig rek, maa ngi koy wax ak kenn de dig rek. Waaw, ma ne ko day xam naa ma de am naa ciy seetlu, waaye man nag Sëñ Fallou, seetlu bi ma ci gën a ñor laataa may egsi ci loolu, ci responsabilité bu rëy bi nga xam ne moo gàccu ci jëmmi Ousmane ak Jomaay moomu. Donte man na xam naa dese na ma am temps lool ci topp yenn xew-xew politique yu mel noonu, waaye xam naa daal li ma dal ci ñoom mooy nit di ko wax rek nga sukkandiku ca lam wax, am yaakaar ci ne lam ne mën na ko, mën na ko, nga jox ko sa kàddu. Loolu nag responsabilité bu rëy lañ ci am. Bi ci jiitu laataa nit ñi sax mooy seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala, ndax bu fekkee dara ci xam ci diine gi ñu leen di waxal ak dara ci bëgg ci diine gi ñu leen di waxal mi ngi ci, lu rëy ngi leen di xaar. Wax dëgg Yàlla, lu rëy loo xam ne xëy na taxul Sénégalais yi fal leen, ndax ñu bari xamul lool, waaye ñoom ña xam nag war nañoo xam ne luñ mën a dindi ci Yàlla gërëmut ci luwaay, buñ ko dindiwut seen digg ak seen borom ñoom la, ndax amatul benn ray fii mu ne. Luñ mën a dindi ci luwaay yi nga xamee du avantage réew mi ba tey mooy itam luñ ca dindiwut rek seen digganteeg jaam ñi ak seen digg seen borom lu ca am rek ñoom la, ndax lay amatul. Ki may waxal bi ma waaye seen genn kilifa gu may waxal ma man kat damaa bëggoon ñoo am liñ soxla ci ensemble bi, ndax lay bañ a am, ndax boo liggéey lu amit duñ ne yéen ñu jox bopp rocc làmmiñ, déedéet, nit ñi dañuy jox lépp, wuyu leen ci lépp, nangu leen ci lépp. Kon nag fi mu ne lépp lu doxul rek wax dëgg Yàlla ci ñoom la. Kon nag la leen dimbale mooy ñu nangoo ubbeeku, nangoo déglu bu baax a baax, nangoo déglu ay critique, nangoo déglu ay conseil, nangoo déglu ay xalaat, te xam ne nit ñi leen jox joxuñ leen ngir ay xamaatif képp, mooy ngir bëgg-bëgg rek am ci ñoom yaakaar moo tax jox, ndax am na jëmm yoo xam ne suñu borom dogal na moom weesu nañ fu ñuy bëggee doomu aadama ba adopté wu ci moom ba lépp lu mu def rek ñu ne gonga, déedéet. Am na ñoo xam ne yaakaar lañ am ci ñoom, waaye bët bi ñu xool Ousmane mii képp mooy bi ñu xool Macky Sall, siqu ñoom moom dara luñ koy bëggee mbaa luñ koy noonoo. Ginnaaw bu bokk gi doon ay doomu aadama jàllee, bokk gi doon ay jullit jàllee, amul geneen bëggeel bu ñu am ci moom lu dul projet, maanaam ba gaaral na la dara, lam la gaaral dal sam xel ci ne war naa du avantage ci réew mi, te gisoo ci lenn loo xam ne jàpp nga lu yàq diine la nga nangu ko. La ca des kon boo ko buuxee nag ba mu toog fa mu war a toog nag, lu mu war a baaxal te baaxalu ko na nangu nit ñi di ko critiquer, lu mu war a baaxal te baaxalu ko na nangu nit ñi di wax jëmee ci seeni xalaat. Ndax nag responsable bu rëy lañ gàddu seen digganteeg Yàlla, gàddu ko seen digganteeg diine ji, gàddu ko seen digganteeg nit ñi nga xam ne ñoom la ñoo leen jox seen kàddu, jiital leen. Ñu fas yéene nag doxe ak dal, doxe ak tey, doxe yërmande gu mat sëkk, ndax Yàlla feeñal na secret yu bari seen mbir. Bokk na ci bi nga xamee ne ci saqifatu Bani Saa'ida da ngay jaayanteeg Seydina Abubakar, te Abubakar njëkkante jàpp loxoom Omar ne nañ jaayante kii wala kii, jàpp loxoom Abu Ubayda ibnul Jarrah radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Seydina Omar ne ko déedéet, kenn du la jiitu ci noonu, ñun ñëpp yow lañuy jaayanteel. Mu ne ko xam nga ni ma Yàlla binde ci lewet ak nooy, te yow yaa ma ëpp ak dëgër daal, xilsa ak yu mel noonu. Seydina Omar ne ko damay boole kon sama xilsa ak sa liin, maanaam dañ koy boole, dañ koy mélanger daal. Boo xoolee waxoon naa feeñ ci diggante bii nii. Kon daal yaakaar naa fii mu ne moom ay dégluy wax ak dàggisanteeg xuloog coowoog weddanteeg politique dootu seen wàll. Li seen wàll fii mooy takku te liggéey, jëf lu tax ba nit ñi leen bëgg, bëgg ko xamaatif goo xam ne fanatique lañ am ci ñoom, si gisuñ seen benn ayib, ñooña bañ a am kersa. Waaye defit lu tax ba ñi nga xam ne amul ay bëgg-bëgg yooyu, waaye am nañ ci ñoom yaakaar ba ñun leen, ndax ay jullit lañ, waaye am nañ ci ñoom yaakaar tax ñu seen kàddu, ñooña fexe ba ñu itam duñu réccu dara ca lañ def. Loolu donc mooy seen wàll. Waaye lépp lu laal ci wàllu politique te it war nañoo xam Yàlla fii mu ne xam gu day ne xam nañ ne ràbbu ci xelum kese taxul dara sotti, dooleeg alal financement kese taxul dara sotti, njëkk ci làgge ki taxul dara sotti, coobare Yàlla mooy sottal, te loolu war nañ koo xam ñoom fii mu ne. Kon nag bu ban day bu fekkoon sama kàddu naa ci danaa gis ñoom dama naan leen bu leen dara ci wàllu politique jaral jël ci alal ji di ko ca def, wala jël seen temps di ko ca def, bàyyi leen lépp ci loxol Yàlla te téye. Normalement dañuy wax ne karaama sax bu loxo yi baree karaama day néew. Maam nit ki lépp loo xam ne da nga koo teg ci loxol Yàlla kese la ca Yàlla di feeñal ci coobare, def ko ci kàttan ba mu doon lu xar baax, lu xotti baax, du bokk ak mbir moo xam ne da ngaa jox Yàlla ba noppi téye. Kon fii mu ne ñoom la Yàlla mooy ñu rocc lépp luy politique, alal jum doon doonte dërëm la ju def ko fuy jariñ askan wi, moo ko ñu koy financé loo xam ne lu jëm ci sam parti politique wala lu doole parti politique la. Bañ a daggi sante, bañ a uuf, bañ a jéem a uuf ñëpp, bañ a tontonte, bañ a politique daal ci genn anam, jëm ci liggéey képp. Wallahi ba Yàlla dina gën yeneen xar baax yoo xam ndax lii am ni xar baax la, lii am ni xar baax la.
Ndax état naqar naa xeexal lool, naqar naa jàmmaar lool. Leneen la ci topp nag, man loo xam ne xam naa ko ci politique bi te bëgg nit yi diine yi ñi yëngu ci wàllu diine lislaam, rawat na ñu naan ay murid, di bàyyi ko xel, mooy ñi ngi foyee loo xam ne du luñ war a foyee. Ñi nga xam ne dañuy politique nañ ñeme li ñuy def, gàddu seen responsabilité, def nañuy politique di def, te mooy yor saw làmmiñ, yor sam xel, yor sa xam, fas yéene baaxal sa jikko, fas yéene doon ku dëggu koo xam ne doo war nit ñi, doo leen fen, ba noppi nag di leen wax wax ju tege ci xam-xam. Buñ la nangulee alhamdulilah, buñ la nangul baax na. Waaye daal bëgg a politiquer diine ji, bëgg a politiquer yoon wi nga bokk, rawat na comme ci nun murid gi nga seen ñoo xam ne dañuy bëgg sax mi ko daal indi yenn discours yoo xam ne wax dëgg Yàlla du defar da day yàq rek, day yàq rek. Démb daa am ci job ku may jokkool yow ba maam yéen waa Tuubaa nangam ak nangam, tudd sëñ boobu Jaañ waxoon fa wax yooyu ak yooyu. Ma ne ko wallaay ñoo koy wooteel, ñooy wooteel ñi xooluñ kooku sax. Am na ci ñoo xam ne xamun sax ba xam moom ñoom ñoo bokk ñoo faram déet. Am na ci loo xam ne mbubbum politique la rek. Ma dégg ci rajo bi it, yaakaar naa RFM la ñuy wax ba naan waa Touba jàppoon nañ ne dana am nu résultat yi demee, ndax xaw ma ku mu tudd sax am diw sàngam ne diw sàngam lam fay def ci ay wàllu social ak tabax barab bu xawma sëñ nan moo ko tabax ak def yu mel noonu. Ma ne ko maa ngi koy soog a xam tey, maa ngi soog a xam ne diw sàngam moom moo tax barab boobu, te diw moom nga moo tax barab boobu maanaam bokk na ci ñi doon samp seen dënd di laaj kàddu it. Yàlla xam ne boo gisoon du ma ko xam, te la ma ci dal ma jël sama 20 000 numéro boo dafa am ñoo xam ne dañoo umpale Touba lool lool. Waaye nag loolu it lenn ci politiciens yi dëkk Touba ñoo leen ko yóbbee, ñoo leen ko teg, ñoo leen ko teg. Bon daal bu ma sañoon dana jëm ci politique, def la politique laaj, te génne ci yoon wi, génne ci sëriñ bi, génne ci diine ji. Ku cay jàpp fenn nga jàpp fa ci fenn te xam la tax nga jàpp fa. Waaw, waaye nag bañ di jéem a nëxal pas-pasu nit ñi, bañ di jéem a kii, ndax dama cee dégg ñenn ci opposant yoo xam ne dañuy wane daal moom mi ngi noonu daal di xaw a gam-gamle yu bokkut. Waaw, naan nit ñi ñi ngi saaga yoon wi, ñi ngi def naa ba nga def leen lii, fekk déedéet, am na ci wax rek moom mi ngi noonu daal. Xam naa dama bëgg wax rek bu xam yéeme na lool.